Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen sama xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante wala arbre de la semaine. Voilà, parce que bu ñu nee plante, garab yi ndaw ndawaan yi la. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, garabu salaan lañ bëggoon tey nga wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaramu doomu aadama.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu mbokku internet yi ngeen ñuy suivre yëpp ci biir réew ak biti réew, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Salaan mu nekk garab goo xam ne mag ñi dañ ko fonkoon lool, parce que njariñ yi ci nekk, suñ ko doon wax suba ba ngoon duñ ci jóg. Bokk na ci ñun biñ nekkee xale, te loolu daanaka ko gis sax ñu bëri. Boo demee ñi amee picc soccet, nga daan dem ci salaan, dagg ci njooy njooy bi, mooy meew mi noonu.
Waaw waaw waaw.
Di ko ci laal soccet yi, day dagg soccet. Donc loolu moom ñu defe naa ñu bëri xam nañ ko ci. Baax na aussi ci règle, ay règle yuy metti wala règle yoo xam ni normalul ci jigéen, su koy baxal di ko naan. Mais li ci gën nag, Pape, bu ñu koy baxal, bu ñu baxal bu bees bi taq-taq. Waaw, bi ànd ak njooyu, maanaam boo ko daggee bàyyi ko ba mu lax ba meew mi Siit ba jeex, waa kay.
siit ba jeex.
Comme boo ko daggoon tey, mën nga bàyyi ba ngoon wala ba suba nga doo koy utiliser, jëm ginnaaw suba jëm mu wow. Mooy bi gën quoi. Donc bu ko defee noonu lañ koy utiliser. Baax na ci yooyu ma lay wax ni, baax na ci lu mel ne ay trompe bouchée, wala jigéen yi nga xamante ni xëy na dañuy am ay avortement yu bëri suñ koy jël, wala jigéen ñi nga xamante ni xëy na doom daf leen a të ñu taxaw, suñ koy jël lu yàgg, Yàlla mën na leen cee dimbali. Ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde, suñ koy faral di naan, Yàlla da leen mën na leen a saafara. Am na ñu ko daan def laax wala di ko lekk noonu. Laaxu salaan, laaxu salaan mag ñi dañ ko daan def. Laaxu salaan boo ko déggee mooy que da ngay jël salaan bi, togg ko ba mu ñor, nga dindi bant yi, jël ndox mi nag toggee ko sa laax. Mais laaxu sànq lay nekk nag, du nekk laaxu araw comme laax yi ñuy def nii. Li ci gën nag, nga bañ cee def soow.
Lekk ko noonu.
Non, mën nga ci def buy.
Buy.
Def buy bi, soow bi nga mu nekk buy quoi.
D'accord.
Jus de buy ci faayal yi, waaw.
Au lieu mu nekk soow, mu nekk buy.
Mu nekk buy. Wala mu nekk daqaar, wala mu nekk bisaab.
D'accord.
Donc yooyu baax na si ñoom. Donc loolu baax na ci li nga xamante ni mooy feebar yi ma fi wax nii. Li ñuy wax lu mel ni prostate ci góor ñi, wala chaude de pisse, nga xam ne am ñoo xam ne bu ñuy saw wala bu ñuy tuur ndox, ñu baal ma ci kàddu yi, day xaw a metti wala day saf, surtout ci góor ñi. Bu la ñu tuur ndox day metti. Tamit bu ñuy jël salaan boobu, Yàlla mën na leen cee dimbali bu baax a baax. Bu dee jigéen ñi tamit, bu ñuy jël salaan bi, Yàlla mën na def bu fekkee dañuy nàmpal, mën na def seen ween yi dina am soow bu baax a baax, dina am meew pour xale bi ñu nàmpal mën a am meew bu baax, mën a lekk bu baax quoi. Bu fekkente ne tamit problème mu infection urinaire, muy góor muy jigéen, maanaam lépp loo xam ne wàllu jafe-jafe lay def ci wàllu tuur ndox, moo xam góor la wala muy jigéen, ba ci ay perte blanche ak yu demee noonu, nga xam ne ci wàllu awra wi la jëm daal. Tamit salaan baax na ci. Waaw, di ko naan wala yu demee noonu. Ba ci ñi nga xam ne dañu amee dépression, suñu jël salaan bi di ko baxal di ko naan, Yàlla mën na leen a saafara. Bu ñi nga xam ne dañuy amee meret buy yéeg, jigéen ñi meret buy yéeg, te xam nga meret buy yéeg day dofloo. Am na jigéen ñoo xam ni ginnaaw Yàlla ci seen accouchement ci lañ ñàkkee seen xel. Loolu day am, da leen day daal ñu bari. Kon nekk fu nekk dañ fa dem te loolu du sotti. Loolu tamit bu ñu amee salaan mi di ko baxal di ko naan, Yàlla mën na ko wàcceewaat. Donc yooyu daal lañ ci indi woon ci njariñoo salaan, defe naa.
D'accord. Léegi nag ci préparation bi nag moom, après yan conseil nga ci joxe?
Salaan moom dafa nekk loo xamante ni amul danger, amul toxique. Bu fekkee bu wow bi la wala bu lax bi noonu. Bu amee sa cinq sa cin, baxal ci 2 litres wala 3 wala 4 wala 5, def ci lu xaw a bari rek. Boo ko baxalee ba mu ñor, noo koy togg, après nga segg. Moom li ma la wax, am na ñoo xam ne bu la neexee sax def ko ndoxu naan, foo maree ñëw naan, mu amul danger. Waaw, bu la neexee foo def ko foo maree ñëw naan. Su la neexee nga ci naan ñaari yoon, ñetti yoon ba ñeenti yoon ci journée bi, yem foofu. Su la neexee nga ci naan ñaari yoon, suba ak ngoon, suba ak ngoon. Su la neexee nga naan ci ñetti yoon, suba, midi, ngoon. Amul problème. Après boo ko defee continuer Ay mois moom. Non, di nga gis résultat bu spectaculaire moom.
Di nga gis résultat.
Ci feebar yi ma lim yëpp nag.
Dëgg la.
Ok.
Comme professeur, ñu ngi lay remercier.
Merci,
di remercier itam ñu doon suivre ci vidéo bi yëpp. Yaakaar naa vidéo bi bu am enseignement la bu am solo. Nit ñi jàng nañ ci lu bëree bëri. Voilà, di ci kontaan, di la ñaanal Yàlla fan gudd ak wér ak jàmm ak njaboot gu Voilà, di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ba vidéo bii di ñëw, incha Allah.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp. Incha Allah.
Jërëjëf.